Dañuy door a jóge ci ndogu Sëñ Amdi Xadi yi nag, di joxe secret boo xamante ni képp ku ko def, bala nga ko def na nga ñaanal Sëñ Amdi Xadi mu yàgg fi lool, ak njabootu Serigne Assane Fall gépp ñu yàgg fi. Ñaanal Maam Lamp Daaru Bayre mu yàgg te wér lool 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 lool. Secret bi moo ngi nii, 6 fan nga koy def. Aajo joo ci ñaan bu mu mën a doon, mu jarab sa xiix la. Dama ko testé ci aajo ay millions, multi multi millions yi, aajo Yàlla faj ko. Dama leen koy wan nag, expliquer leen ko ni ngeen koy defee. 6 jours rek nga koy def, dégg nga ni ngeen koy defee, moo ngi nii. Waaw, noonu la ñuy sikaree mbir yi 6 jours yi. Bis bu ne da ngay sikar yaa Latifu 1111, yaa Razaaxu 1111, yaa Karimu 1111, yaa Xanni 1111, yaa Fataaxu 1111, yaa Muxni 1111. Boo jëlee six tur Yàlla multiplié par 1111, dala jox 6666, moo jàpp ay ci Alxuraan. Lii mooy kitaabullaay dëgg. Nii nga koy toppante di ko sikar nag. Boo jógee ci Latif, da ngay dem ci Razaax, dem ci Karim, Xanni, Fataax, Muxni ne 1111, nga def ko 6 jours. Aajo joo ci dóor, Yàlla faj ko. Ku ko defit na ñaanal Sëñ Amdi Xadi ak njabootam.